Asalaamualeykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, dellu si waat naa ak yéen ci benn vidéo social. Vidéo bi, ki ko waral sunu benn wayjur wu góor la di wuyoo ci turu Ousmane Thiam, doon ab menuisier métallique ca dëkk bu ñuy wax Fass Barigo. Sunu baay ji, lan moo ko dal? Feebar bu ñu jaaxal lool te metti lool. Moom daal dafa am lu ko fattoon ci bët bi, Yàlla dogal ñu dindi ko. Ab diir bu gàtt, 2 fan, 3 fan, bët ba tàmbali di newwi, mel ne lu wànnent. Ay bokkam jël ko yóbbu ko ca hôpital ba leen gën a jege, nekk ca Gosaas. Ñooñee def ca lépp luñ man ba nu am ci yaakaar, ñu delloosiwaat ko fii ci Fass Barigo. Ab diir bu gàtt, bët ba gën a newiwaat, tàmbali di xonq. Ay bokkam jël yóbbu hôpital bu Kaolack ndax yaakaar mu faju. Xaw na faa yàgg, docteur yi def nañ ci lépp luñ mënoon, waaye nag fi mu toll nii jaaxal na docteur yi, jaaxal ay bokkam lool. Gannaaw ba nga xamee ne ay bokkam def nañ ci xaalis bu bari boo xam ni ëpp na 120,000 di dem. Tey jii nag docteur yi yebal leen Ndakaaru ngir xool ba xam nan lay mujjee. Bokk yi jaaxle lool ndax war a dem Dakar te yoroo benn xaalis, te it ngay jàkkaarloog malaat boo xam ni li ko dal metti na lool te xamoo lu ko sabab. Looloo tax ay bokkam fas yéene jàkkaarloog jaami Yàlla yi nga xam ni bëgg nañu liggéeyal Yàlla ci jaamam ñii, sàkku leen ndimbal te Yàlla dong tax. Dañu leen di digtal kenn ci ay bokkam di wuyoo ci Penda Caam, bokk ak malaat bi tëdd ndey ak baay.
Sama mag ji ñoo bokk ndey ak baay. Affaire bii dal ko. Fépp fu ñu xalaat ne buñ fa demee mu tane, dem nañ fa, dem nañ hôpital, dem nañ fu ne ba suñ doole jeex na. Léegi nag amatul beneen solution, yóbbu nañ ko hôpital bu mag.
Bu Kaolack.
Waaw, ñu yebal ñu Dakar. Te amuñu moyen yooyu. Te xamuñu beneen xalaat bu ñuy def.
D'accord, Yàlla baax na.
Waaw.
Yàlla baax na. Maanaam lii lan nga njort ni moom moo ko def? Dañu wax ni da doon suude, am lu ko fatt ci bët bi wala?
Waaw, da doon suude.
Waaw.
Bi muy suude. Bi mu suudee ba pare. Léegi muy fëgg weñ bi mu doon suude. Nee na mu am lu fette xete weñ ba. Dal ci kaw bët bi.
Ci biir bët boole ci kaw mbar mi.
Nee na ci kaw bët bi la dal.
Waaw.
Léegi tombanteeg temps tabaski. Ñu njëkk a dem Gosaas. Fekk dem ñu dem tabaski ji. Ñu tabaskee ba pare. Ay fan lañ si teg. Léegi docteur Gosaas bi ñëw. Ñu ñëwee xool ko ne bët bi dafa neewi. Ko dañuy xaar ba mu jox ko ay garab yu mu naan. Pour mu rees. Ñu soog ko mën a rajo. Léegi diggante boobu nag mu të rees. Léegi ma dellu woowaat docteur Gosaas ba. Mun ma damaa génn waaye dem leen Kaolack. Mu ñu yebal Kaolack, ñu dem Kaolack. Bañ demee ba tey gisuñu si daal.
Gisuñu ci résultat. D'accord, kon Kaolack lañ leen yebalee Dakar.
Waaw, bi ñu delluwaatee Kaolack la ñu yebalewaat Dakar.
Li ngeen financé diggante Kaolack ak Gosaas mbaa bariwut?
Bari na lool, ndax clinique Lamp Fall rek suñ 400 000 romb nan. Te bokkut ak clinique bi nekk ñaari tali. Dem nan fa. Delluwaat nañ hôpital bu mag. Yooyu yëpp jaabante nañ fa ak yeneen nag, yeneen yu sew sewaan.
Léegi moom mi ngi lekk, mi ngi naan?
Lekkut, naanut.
Lekkut, naanut.
Déedéet, ndox mi bu ma ko joxee, pour mu wanaasu ko, problème lay doon ba léeg-léeg dara rëcc daal. Prévision yi rek lañu jàppanteel boobu ba léegi.
Prévision rek lañ koy sampal.
Waaw.
Waaw kay, maanaam daal kon moom boobu ba léegi daal lekk gi ak naan gi mooy problème bi.
Waaw, normal. Léeg-léeg daal lay manante di manante ba dara rëcc. Waaye pour lekk wala naan.
D'accord, baax na, jërëjëf. Léegi dinaa ci def sa numéro ak numéro Baye Yoro Thiam. Waaw, yow yaay rakkam, Baye Yoro mooy magam. Baax na, yéen ñaar ñëpp ay rakkam ngeen. D'accord, su ko defee dinaa ci def seen numéro, képp koo xam ne dana ci jokk mu mën leen a jokk, incha Allahu taala. Baax na, jërëjëfati. Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Metti na lool ci malaat bi, waxuma la mettitu bët bi ci boppam, waaye ngir mu lekk mbaa mu naan jafe-jafe dëgg la. Naam dina mos dara, waaye ngir mu wanaasu ko ba mu jàll, coono bu metti lool la ci daj. Kon jaamu Yàlla yi nga xam ni Bëgg nañu liggéeyal Yàlla ci jaamam ñii néew doole. Vidéo baa ngoog, lépp lu ci waay mën na ci jàpp te Yàlla dong tax, ndax ñu mën a yëkkati suñu wayjur wu góor wii bu neexee Yàlla. Numéro yii ma leen di digtal, ay rakkam lañ moom malaat bi, nu bokk ndey ak baay. Képp ku ci gën a bëgg sax ay wax yu gën a leer, mën na cee jokk. Incha Allahu dana ci am lu ko gën a leer. Lu ci waay def ci dërëm, mbaa ci ñaan, mbaa ci jéego, mbaa ci pexe, Yàlla na ko ko Yàlla defal yiwu àdduna ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.